Leen di nuyuwaat, di jéggalu bu baax ci dagg biñ dagg liggéey bi. Sëriñ Maxtaar bi nga xam ne mooy borom jataay bi dafa am yeneen yitte yoo xam ne da cee war a dellu. Ñu leen ko waxe woon, markasu Iqra li takwin wa taalimul qur'ani wa istiqbaali talaamisil musarradin, liggéey bu am solo bi nga xam ne waxtu wu ne mi ngi koy def. Tey jii di gaawu, ñu daje fii ci kër Sëriñ Mouhamadul Mourtala ngir fas yéene def li ñuy wax ab lël di ci tàggat sëriñu daara yi ci xam-xam yi nga xam ne làmboo na jàng ak jàngale. Ku xam ku tudd jàngale da nga tudd tajwid, waaye ku tudd jàngale da nga tudd turuqu tahfiis, waaye ku tudd jàngale nga tudd xilmu nafs at-tarbawi, waaye ku tudd jàngale ak daara da nga tudd ilmul idaara. Kon ñeent matières yooyu incha allahu taala lañ jël ab semaine incha allahu taala ngir fas yéene cee tàggat sëriñi daara yi, ngir buñ delluwaatee ci barab ya nga xam ne moom lañ yore di jàngale, xam-xam bu ci nekk munta ñàkk ci daara. Xam-xam bu ci nekk rek ci yooyu ñu tudd bu ci ne munta ñàkk. Ñoo am ay boroomi xam-xam yu am solo nag yoo xam ne kenn ku ci nekk thème biñ la jox nga koy def, boo xereñe la, boo am xam-xam la, boo am expérience la. Niñ ko baaxoo di def it, saa su ñuy def lu mel noonu it, lu baax yooyu dañuy tànn ñi nga xam ne dañoo leen ràññee ci dëkk bi ci seeni taxawaay yu am solo, rawatina téere bii di alquranul karim, waaye nekk ci dëkk bi di liggéeyal sëriñ bi ci taalibe yi. Waxtu ci nekk ñu ci jéem a feesalaat ñooñu, di leen ci gën a wane. Jubluwaay bi it mooy ñu ñaanal leen Yàlla baril seeni kem, waaye it ñeneen gis taxawaay yooyu ba gis ne yii mooy li alxuraan wa fi saalika falyatanaafasil mutanaafisoon, ñu jéem a roy ci ñoom. Ñeenteelu promotion bii nag ñu dara jaale ko kuñ koo xam ne kuñ ràññee la, kuñ xam la ci dëkk bi, di mbokkum waa dëkk bépp macha allah, di seexu sëriñ bi. Ndax buñ tuddee sëriñ Maxtaar Jenn, sëñ xel yëpp dana dem ci sëriñ Isaa Jenn muy sëtam, waaye di ko am taxawaay ci dëkk bi, waaye ko am taxawaay ci réew mi. Ndax li tax ñu dara jaale ko it jëfam la ak jikkoom ak melokaanam. Ndax moom mii ab sëriñ jaara la niñ ko doone. Ndax boo demee ca daaraam, mbooloo mu takkoo takku takku ma nga fa moo xam ne dañu mokkal alquran, ay sëñ daara yu bari na fa mu yoreel leen seen lépp, di ca taxaw taxawaay bu am solo, tudde daara ca Daarul Furxaan, muy daara ju ràññiku, def fa juma, sëriñ daara yi dafa jiite, waa koñ ba ñëw fa. Bu naafila jotee ngeen gis gone yi ni ñu mokkale alxuraan, alxuraan ju neex joo xam ne day daw yaram, nit ñi dañuy jooy rek. Man dem naa fa bi ñuy tëj naafila gi, waaye ña fa nekk ñëpp daanaka kenn mënut a tëye sa bopp, ndax gone yu tuuti yoo xam ne bu ñu amee 10 at ca la ñu toll, mokkal alxuraan ci mokkalin wu leer. Waaye yëmut ci loolu it, gën a yaatal liggéey boobu ba taf benn complexe bu mag boo xam ne mboolem luy xam-xam, ndax sëriñ bi xam ngeen ne dafa ñaanoon ci dëkk bi muy dëkkub xam-xam, la ci jiitu muy ñu jàng alxuraan, waaye yeneen xam-xam yu am njariñ yëpp na ko suñ borom defal mu am ci dëkk bi. Moom it mu dégg sëriñ bi ci ñaanam yooyu tax mu def benn complexe bu mag boo xam ne lépp lañ fay jàngale, ba ci métier sax dañ fay former ay nit ci métier, ci lépp, di fa jàngale arabe, di fa jàngale français, nga xam da ngay dem ba am niveau bu kawee kawee kawe, nga xam ne boo fa génnee rek da nga mën a dugg ci université yi. Muy jëf ju am solo. Yemul ci loolu it, waxtu wu ci nekk mi ngi jàppale sëriñi daara yi ci koor gi rek. Yaakaar naa ne sëñ daara yu bari ay taraangaam dem na ci daara yu bari, ay taraangaam dem na ci daara yu bari. Li ci mujj mooy bi nga xamee ne koor gaa ngi bëgg a jeex, woo nañu ñu dem fa. Biñ jeexalee naafila gi, mooy bis bi nga xam ne ci lañ doon tëje kaamil bi, man ak ay mbokk yu bari, sëñ Abdou Lahad ñag mat na ci seede, teewe na ko, ndax moo fa def waxtaan wu am solo, doon soññ waa daara ji, ndax daa baaxoo bu ñuy tëj mu woo kenn ci borom xam-xam yi mu ñëw soññiwaat gone yi ngir gën leen a xemmeem loo alquran ak soññi leen ci liñ nekk, ak ñu gën a góorgóorlu def ne seeni morom yi nga xam ne mokkal nañu alquran ba naafila ko. Mu jëf fa jëf ju rëy ju rafet, yëkkati 2 millions joxuñu ko, te mim ñu koy jox ñun ñaar dong ñoo ne ci néegam, bëggul kenn yëg.
Mboolem sëñ daara yi fi ñëwoon, am na sëñ daara boo xam ne ma nga dëkk Mbàkke, Sëriñ Fallou Ndiaye, 20 tonnes ciment la ko jox ci daara ji muy defar. Ne lii nag dama koo tàmbalee ci yéen, waaye dama am yéene daara yëpp ngeen ñaanal ma ba ma koy man ba daara ju ci nekk ma dem fa jëf ju rëy ju toll, jëf ju toll nii wala ju ëpp lii. Kon nee na day doog a tàmbali moom di liggéey ci alquran. Kon boo gisee ñu indi ko ci seen kanam yéen sëriñu daara yi, dañoo xam ne yéen a nekkal Yàlla ci liggéey bi, nekkal sëriñ bi ci liggéey bi. Képp ku ñëw di def lu baax ci lislaam, rawatina ci daara, bu ngeen ko xoolee seen bëti yërmande yi, macha Allah, ñaanal ko, Yàlla dana ko dëgëral, dana ko kàttanal, te dana yokk mbiram, te bu yokkee mbiram suñu mbir dana yokk. Ndax taalub Yàlla bi moom suñ borom moo ne woon wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Waaye nag innaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu la xaafisoona. Waaye nag ci ay nit la koy jaarale, mooy ñiy jàngale ak ñi nga xam ne dañoo am seen alal di ko doolee la alquran. Moom mii nag mu bokk ci moom Serigne Makhtar Diène. Kon danañ ko seedeel Serigne Mamour Diouf mi nga xam ne loxol Serigne Mamour la, moom Cheikh Mamadou Mourtala al mujahidul akbar. Barki démb bi ñu ñëwee fii mu wax wax ju rafet moom Serigne Mamour. Mbaar mii ñu nekk dana mbaarum lislaam la, bu ngeen fii def lu ngeen fii mën a def ci li jëm ci lislaam, jërul sax ngeen ma ciy tàggu seenu mbaara. Kon sëñ Mamour it sàkku nañ ngeen ñaanal ko. Sëñ Mamour Diouf a ngi nii di loxol nday joram, di ko jëfal, di ànd ak moom ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi, teewal ko fi. Nee na woon sax bëggoon naa ñëw, waaye xam nga kilifa yi dañ leen di soxla ci ay barab yu bari, waaye bu sëñ Mamour mii teewee rek mel na ne sëñ Mamour teew na. Waaye mi ngi feggoo git sëriñ Xaadim Touré, Xaadimu Alxuraan, moom fu mu teew rek day mel ne daara Alxuraan yëpp ak sëriñ daara yëpp teew nañ, bokk ci kenn ci rabita bi. Li nga xam ne moo ëpp solo ci mbooloo, mbooloo mu daje kuñ ne yow lañ dénk alali mbooloo ma rek, kon jàpp naa ne loolu am na ab joxoñ. Sëñ Xaadim Touré moom lañ dénk alali rabita bi, kon loolu rek doy na sëkk ci firnde, ndax mbooloo buñ dajalee alal ak niñ ko bëggee, kuñ ne wóolu nañ la ci seen alal rek, kon alhamdulilah. Kon sëñ Xaadim mi ngi teew, waaye sëñ Seexuna Si di sama nijaay, di ku baax moom it, jub sëñ daara, sëñ Abibu Rasul si di waajuram mi nga xam ne moom la sëñ Saaliwu joxoon dëkk bi, mu yore ko yoreen wu rafet, moom it mu yor daara di jàngale alquran. Ak ñoom sëriñ Seexuna Géey ni leen ko waxoon, waa Masaalikul Jinaan, nga xam ne ñoom it ay daara exemplaire lañ ci ñëpp war leen roy ci seen benn googu ak seen taxaw googu ak mboolem sëriñ daara yi ak journaliste yi fi teew yëpp. Kon daal dañ leen doon xamale ak sëriñ Maxtaar, xam ne kon liñ ciy jublu it, wa ama bi nihmati rabbika fa hadis, liñ ci jublu it ngeen ñaanal ko, ngeen ñaanal ko mu ñëw it ngeen xool ko, xam ko, xam ne mooy kii, ku ko gisati xam ne mooy sëñ Maxtaar, nga xam ne ñun ñëpp ameel nañ ko njukkeel, ndax ñun ñëpp benn bopp lañ, lu ci waaye laal rek sa morom yëg ko. Ku ci teral benn sëñ daara rek mel na ne teral na ñëpp, waaw, ndaxte moom yéene mooy teral ñëpp. Kon ngeen fasanteeg moom kóllëre te xamanteeg moom, te kooku gisate xam ne kii mooy sëñ Maxtaar, ngeen koy ñaanal, te mu boole na leen ci bopp, waaye yéen ngeen boole ko ci seen bopp. Kon sëñ Maxtaar dañ la doon ubbil rek, nañ la jox kàddu gi, bu ko defee nag yow it nga def sa soññee rek. Jërëjëf.
Wallaahi wa barakaatu. Ñu ngi jégalu bu baax kàddu yi, ñu ngi koy jégalu di ñaan ngeen di ko dogal ngànt lu rëy nag, maanaam ndax barab bi biñ koy defee sunu kàddu war fee suufe lool ak ñi ñu jataayool ak ñi ma jàkkaar lool. Kon daanaka mel na ni kàddu moom waruñu ko fee am sax. Ñu ngi koy dogal ngànt bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci ki nga xam ne mooy jëwriñu barab bii, ni ko sëriñ maam sëriñ waxe, te ma xam lool ak bëggam ci lii ci xam-xam, muy sëñ Maam Mor moom Cheikh Mourtada, di ko teg ci sëriñ Maam Mor Diouf mi nga xam ne sunu rakk, sunu xarit, mu jot leen na ko nuyoo bu baax, ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te wér, ndax moom it kenn bu rëy la ci xam-xam, kenn bu rëy rëy boo xam ne yaakaar naa ba fi Cheikh Mourtada jógee ba léegi ci saaxir, ci li nu gis ci ay jéegoom, sof na loo xam ne maanaam mënee su ko xayma ci dayo bi ci tolluwaay, te lépp ak njàmbaaram moo ko may. Kon sëriñ bi ñu ngi koy jot li sunu cant, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Barab bi noonu ngeen ko waxee, mu nekk barab bu am solo boo xam ne ni sëñ maam sëriñ waxee, ci barab boo xam ne am nañ ci tawféex ju rëy, ndax Biñ koy liggéey di waa ca it Abidjan, waa Touba Adjamé, di ko liggéeyal Cheikh Mourtada, booba it fa la nu fekkoon. Ni nga ko waxee rek, moom kër gi sax bañ koy wax ak barab bi, sëñ Mourtada ba mu fa tee def ni am na ko doon wax ba tuddee neneen kër gi, waaye def ni ko kërug lislaam rek. Kon loolu moom mën nees na koo seede lu nu déggee ci làmmeñam ca Côte d'Ivoire. Ñu ngi nuyu it bu ni mu ko waxee sëriñ Xaadim, nga xam ni ni ko maam sëriñ waxee ci yëngu bi ci alxuraan, ñun ñëpp ñu xam ko muy ku jàmbaare, koo xam ne li maam sëriñ wax ci moom tañ dénk ko rek, kon doy na sëkk. Ndax ñu wax kuñ ak gafaka moom wala ak kees kuñ ko dénk moom am na lu tax ñu dénk la ko. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar sunu mbokk mi bu baax, di ziar it, di jël nuyoo bi di ko teg sëñ Abdou Lahad Ñang mu jot lil ñu leen ko, mooy ñi nga xam dañ fay nekkoon di leen joyanti bu baax, ñu jiital ci sëñ Abdou Xaadar moomu dem. Wax dëgg Yàlla sëñ Abdou Lahad da fekk sax dañoo waroon a toog ba jataay bi yegg ak yéen, waaye fekk ñu amoon ab yitte ju doon doxi, waaye lii moom moo gën lépp, moo gën lépp. Waxuma sax toog fi xam-xam bi, waaye yéen yendoog yéen rek li muy def ci nit ku nga xamoon du tàqalikoog yéen, ndax loolu moom lis di dund la. Kon sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay ziar bu baax. Digga waxuma sax waxtaan wi, waaye bi ma ñëwaatee fii rek moom damaa delluwaat di yëg ni maa ngay ñu ngi may dalalaat baax. Te loolu wax dëgg Yàlla yéene ji ak joxin wi ak it maanaam ni mu koy defee, nga xam ni wax déy naa ko fee ni ko man bi nga jaaree ci daara ji ci waxtaan wi ba jógee fa ci biñ ne suba la julli rek damaa dem ci biir xale yi, waaye ngir dama leen daan waxtaanal waxtaani àddina nii rek, di waxtaan ak ñoom, di leen jéem a yee tuuti. Waaye su ma bëggee sonn ci wax dama naan leen ki fi mujjoon doon waxtaan nu mu ko waxee woon. Su ko defee ab xale yi jóg bu ndaw ni ma nee na woon nii, nee na woon nii, ma xam ni kon wax wàcc ba ñi ngay waxal man laa dégg lu am solo la. Kon loolu laa jàngate ci waxtaanam. Kon sëñ Abdou Lahad, yal na la Yàlla jàppale, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla jox kàttan ak wér. Ndax yéen moom macha Allah ñëpp leen war a ñaanal, ndax jël seen jot ak seen lépp joyal ko ci luy tax nit ñi xam. Buñ xamee ba pare ñu mën a bokk ci li ñuy wax, bañ fee jaar rek jàll, waaye doon fi dara. Loolu ñu ngi koy sant, di santit maam sëriñ moom day ku baax, ku baax nag li muy seede ci nit ñi rek moo ne ci moom. Ndax nit moom léeg-léeg dinay wax sax ba ñu bari wax ji dañ koy jëme feneen, waaye fekk ak baaxam. Xam nga nit bu bëggee lu baax moom lu mu wax ci nit ci lu baax rek doyul. Boo ko defee nit ki nag mën naa yëg ni moom, waaye du moom, maanaam moom mii wax moo baax, moom moo mucc ci xol boo xam ni xol bu set. Ndax lii wax dëgg Yàlla bis bu set ma wax ko, bi ma koy wax boobu xam naa wax na ko ñaar wala ñett wala ñeent wala xaj na ñu bokk ca ñëm ko njëkk waxtaane, waaye am nañ ci yaakaar ju rëy rëy. Ndax bam ñu ko waxee rek en cas loolu day gisuma lu ko gën a rëy liggéeyal sëriñ bi bopp ci dëkk ba. Mooy waxuma sëñ daara yi nga ci nit ki nga di dugal, waaye gone yi nga xam dañoo réer nekk ci yeneen yitte, nga mën leen a woo naxaat leen bañ delloo ci fañ jóge woon, dara gënu ko rëy. Waaye nag li ma la ciy laabiré rek mooy yanu koy rek, yanu ko. Boo ko yanoo moom bu yàggee di nga gis ñoo àndal pas-pas bu rëy bu mel ni yow ngeen ànd dox ci. Kon ñu ngi leen di seereel mbooloo mi ni boobu ba nëgëni ak lu ko jiitu bokkoon na keppaar ci kër sëñ Moustapha Massamba, waaye ba nëgëni waxtu wu ne lu mu gis luy tax ñu am lu baax dañuy woo wax ñu ko. Xam nga loolu moom wax naa ko démb rek, ma ne ko di ñu sant warul jamono ji nit jël alalam sax wala jël dara di la jox, man gisoo ma noonu. Kooku kenn waru koo sant. Ki war a sant mooy ki tax nga def lu baax, moom ki nga xam ni moo la may foo mën a amee sens def lu baax te jàpp ni yow def nga ko, loolu kooku kenn amul fayam. Maanaam yow mi ko def moom jërul sax nga cee ndax daa yombatul. Waaw, ki nga xam ne bu fu ñuy ndax woote moom foo jaar wuy ji, foo jaar rek moom doomu aadama moom fu mu jaar dana nekk ci yoon moom munta ne moom boo nelawul it di nga yeewu ni jaar di xool nit ñi baa nga nelaw rek. Loolu moom kenn Yàlla mayu ko kenn, moom yaakaaruma ko bokk, foog nga am ci looy yëngu moom. Waaye ki tax nag nga xam ni bu yëkkatee lu baax boole la ci, xalaat la ci, kooku moo mat a wax jaajëf, waaye ñun matuñu ko. Waaw, kon noonu lañ ko gisee. Ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal ni lii liggéey bu am solo la boo xam ni Mooy fa nga war a def barab bi, ndax dana metti, dana yàgg, te taxawal ko dana jafe lool, ndax ñi nga bëgg a dimbali. Waaye am ñi ñoo xam ne boo leen bëggee dimbali da ngay yëg ni yaa ngi ci toolu suñu borom bi. Toolu suñu borom bi nag mënta yomb, te ñii nga bëgg a dimbali, maanaam muy donga daara, muy sëñ daara, ñooñu dañoo ne ci li gënal sëriñ bi. Waaw, ndax bir na ma ni moom seen jataay bi bu sëñ bi ñëwoon, bu ñëwee yéen lay wër, yéen lay toogal. Waaw, loolu nag ku ca ne ëppoo yeesoo cet jàpp la, Yàlla na gën a sax. Waaw, ku fexe ba li nga xam ne sëñ bi wax na ni bu ko mënoon moo koy defal boppam. Waaw, man ci ni ma dégg ba gaa yi di nett lu bare bari, dañ naan sëñ bi de bu mënoon li mu bëggoon gënoon a bëgg mooy toog ci dëkk bi di jàngale alxuraanul karim. Waaw, ku ko ca wuutu nag kooku mooy moom jan daraja nga ko war a jox. Waaw, jan yitte nga ko war a jox. Waaw, jan wàccuwaay nga ko war a jox. Kon yéen ku leen xam ngeen xam seen bopp, ku leen xamul ngeen xam seen bopp. Yéen barab bu mu mën di doon, bu mu mën di doon rek ci àddina, bu ngeen ñëwee yéen a war a toog ca kaw. Waaw, lu ñuy joxe, lu ñuy lekk lu neex it yéen a ko war a lekk. Fu ñuy tëdd fu nooy it yéen a fa war a tëdd, ndax yéen a nekk ci toolub sëriñ bi, yéen a nekk ci li sëñ bi bëgg. Kon Yàlla na leen Yàlla gën a kàttanal. Waaw, sëñ daara yi maa ngi jiital ci ki fi mag mu tegal ma loxoom ci sëñ daara yëpp. Waaw, sëñ ndax wax dëgg Yàlla lii lu am solo la, ndax jamono moo ko laaj, jamono moo toll ci ñu war a, ndax ñi nga xam ne dañuy jàng ba noppi, même pratique bi baax na ñu koy jàngale, waaye ni ko sëñ Abdou Lahad doon waxee lu am solo la, loo xam ni xalaat bu rafet la, loo xam ni war naa gën a yaatu bu baax a baax, ndax yaakaar naa yéen li ngeen bëgg mooy nit ku defaru rek, nit ku am xam-xam ba pare amub yar, maanaam loolu moom seen yitte la. Comme seen yitte la nag, fa ngeen demee dajaloo nii bàyyi seen jot delluwaat ci ñu di leen ci gën a formé waat bu baax a baax a baax, dara gën a koo rëy. Ndax nit lu muy def, sëñ Abdou Lahad wax na ko ci biir wax, ngeen dégg ko mu ne nit lu muy def te mënu ko da ko war a bàyyi. Waaw, kon nag bàyyi jàng Alxuraan moom, jàng ba yaa nga bàyyi ko moom, dara gënu koo féete suuf moom, dara gënu koo féete suuf. Kon nag fexe ba man ko, ndax bu ëllëgee nga bokk ca ña nga xam ni bu sëñ bi taxawee nga ñëw taxaw moom, kenn du la ne mayal kii mu taxaw. Waaw, sëñ bi moom xam naa bu ñëwoon ngeen taxaw, bu taxawee mu taxaw ngeen taxaw ci kanamam, du ngeen fa gis kenn kuy ñëw seen ginnaaw ñu ne leen may ko mu taxaw. Waaw, yéen moom da ngeen sës ci moom rek. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di jéggulu kàddu yi. Waaw, di leen xamal ni wax dëgg Yàlla ñun dey dama koy wax mu nuru ak lu xoromu sax léeg-léeg dama naan wërsëg wi ñu Yàlla njëkk a jox ci àddina dañ mën koo tuddee wërsëg. Te dañ koy am, dañ doon jàngale ñu toll ci 3000 ñu fay ñu ko, waaye daa meloon ne ay kii lool sax kiimaan la ca jamono ji yàgg yàgg. Waaw, nga den ba ñu ko fayee njenn ñuy jàngale ci daara doon fa nab nabi jàpp 94 95 bi mu ne tegg suñ loxo daal, am jàppoon nañ ni 3000 moom du jeex, xaw na maa dawee penc ma ba kër ga. Waaw, loolu mooy li njëkk a dugg ci luñ jàpp ni liggéey nañ ñu tam lew ñu moom ko. Waaw, kon nag yéen ñi ci nekkit gëm leen ni gëmmu leen rek te tax. Waaw, te xam ni moom lu ngeen amul sëñ bi daa nekkul ci sëriñ bi, wala lu ngeen amul it daa bëgg sëñ bi bëggul mu yegsee ci yéen, dencal leen lu ko ëpp. Waaye yaakaar naa ni jombalewu leen dara, yéen ñi nekk ci Alxuraanu karim sëñ bi jombalewu leen dara. Kon na ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax te gën koo yaatal. Sëñ maam sëriñ ñëpp bu ko defee lii lu am solo la, ngeen fexe ba gën jamono ko laaj. Jamono xam nga jamono boo bëggee jaxasoog ñun jamono te bëgg leen a dimbali sax, li ma wax sëñ Abdou Lahad barki de ma ne ko lu baax a mel noonu da ngay fexe ànd ak jamono, ndax yow boo ko deful doo leen mën a dimbali, foog nga jéem ko, ndax yow moom comme loolu la suñ borom indee te loolu nga opté pour def ko, foog nga jéem a ànd ak ñoom ci seeni jamono, ci seen niñ mel. Moo tax lu ci aw kayit di maye ku ko mën a wut de wut ko téye, ndax jamono ko laaj. Mooy fexe ba formation bi sëñ maam sëriñ ngeen fexe ba ndax lu mën a nekk la gën ko officialisé, loo xam ni kayit lay doon woo xam ni ku ko amit foo dem ci àddina bi soo ko taalalee mu nekk lu am solo loo xam ni ñëpp danañ ko mën a xam, te lu mën a nekk la, ndax buñ ko bàyyee kenn kenn moomu ko. Ñun buñ beru fee rek jàpp ni dara warut wërta nekk suñuy loxo, nañ wut lépp lu nit di am te téye lu baax li ñu am, te kenn ku ñu ca fekk suñu ànd ci ak moom, ku ñu fekk suñu téye ko te mooy alxuraanul karim. Ñu ngi leen di sant bu baax, di jégalu kaddu yi ni ko maam Serigne waxee, ndax bu ko def buñ sañoon rek, wax naa ko barki démb, Yàlla xam na ni maanaam ñoñ daara ñu tudde ñoñ daara, lu man de lu may lekk dañ koy lekk, lu ma amee oto bu nu mu melit maa ngi ñoom a koy bokkule, samay kërit maa ngi ñoom ñoo koy bokkule, ñoñ daara. Ndax li ma dimbulee wala li nga xam ni Ab sëñ daara moom boo xam ne jaar na ci daara wala nu mu tëtiwul wala fexe ba nab nabi ci tuut, sëñ Maam Mor mi xam na li may wax. Boo dee tukki ci àdduna bi tey dox, maanaam lenn rek nga mën a am jikko joo xam ne Yàlla dimbali nga amoon tuuti aw melakaanu sëñ daara, dara du la yéem, du am complexe. Maanaam loolu dafa baax nit nga xam ni du am complexe. Foo dem da nga fay mën a bokk. Boo demee bu ñu la lalee la basan gi da ngay mën a toog, bu ñu la joxee fauteuil ba gën a rëy nga mën a toog, bu ñu la joxee maanaam war waay gën a rëy nga mën koo war. Maanaam nga xam ni fu la jamono fekk rek yow not nga sa bakkan ba, maanaam ya nga doon jaxase ca daara ja da lay dimbali ba yu fanaan yaag cere yaag yooyu yëpp yooyu nga ko doon jëfandikoo da lay dimbali ba lu jamono soppeeku rek buñ la ko joxee yow da ngay mën a ànd ak loolu. Loolu nag jaar ci daara dana tax nga man ko, ñu yar la ci daara dana tax nga man ko. Kon nag na ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, te gën di laabirante, te ngeen gën a ànd, gën a ànd. Maanaam am mbooloo jamono ko laaj, mbooloo fi toll ni buñ tàqalikoo rek, ñi nga xam ne adduna rek leen ñor wala ñi nga xam ne leneen dañuy dugg suñu biir di ñu jariñoo, maanaam da ngeen di gën a jaxasoo. Ngeen jaxasoo ba pare xam ni lépp a ngi fi. Jaxasoo googu may leen ñi war a xam ngeen jiital leen, ñu di leen teewal ci barab yi, di leen taxaw, di leen lijjanti. Ndax suñ ko defu rek mooy li ñuy wax dañuy nekk ci li gënal sëriñ bi, waaye nekk du ñoo xam ne dañuy toppee rek, maanaam baal ma ci wax, dañuy toppee rek. Te boobaa nag ndax sëñ Abdou Lahad wax na ko barki démb, bu may diglu ba yegg si fa dama koy sëñ bi li may jànkonteel metti na lool. Xam damay xam ne kii di wax li muy wax wallaay warul woon a nekk. Waaw, ma misaal ko ni ko soo demee Médine wala nga dem Màkk, sëñ Mamour ñoom ñi di fa dem xam nañ ba tey. Ma ne ko am na ñoo xam ne ñu ngi ci dalu xel, la tax ñu dal seenum xel dal, xëyuñu sax di liggéey, waaye dañoo féete nit ñi ci lislaam, nit ñi féete leen ci fañ leen waroon a féete. Mooy yéen ñi nga xam ne ngeen a nekk ci lu mel nii, maanaam dama koy wax barki démb ci nu tëddi, amul ñu Yàlla mënewul gan ci dëkk bi, ñàkkul moom xañ na am na fi ñoo xam ne kii nañ, waaye léeg-léeg nga dégg fi ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla lañ yor it, maanaam manees na caa barkeeloo jëmale ci alxuraan wala jëme ci daara. Mooy da ngay so seen daara joo xam ne da lay wér ni borom bu xiinee ma ngay kiit, ndax lan jàpp ni doomu am yi du am fu mu ko dugal, wala sax amul ay wanag. Da nga gis koo xam ne ku mel ni man yor macha Allah loo xam ni lu sakkan lool, di ca tëdd ka nelaw, di compter, di yóbbu ca banque ba, te yaa ngi romb foo banque ba war a gën a mën a denc. Mooy ñàkkul ca koñ ba nga dëkk daara joo xam ne war ngaa jël saw ñaq dem def ca. Boo ko defaree pare sax jërul sax bu la jàngal yitteelul, nga seet ab sëñ daara jox ko ko moomale ko te wéy. Mu ñàkku fi de, bu ñu waxantee rek li wér, ñàkku fi de, ndax am ko moom xaw ma lu amul, waaye li wër corniche bi moom xaw na fee am. Boo génnee nag ci bitee biti mel na ne xaw na faa jafe, waaye li wër corniche bi soo doxoon dugg fii di nga gis lu ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla war nañoo gën a mën a bàyyi xel sëriñ bi, gën a bàyyi xel ni ab dëkkit boo fa nekkee di fa liggéey te dara waru la, lu ci ëpp la ñuy teg ci dëkk yee ca ñeneen waru la. Am na nag fu sëñ bi bëgg nga féete ko fa, ba mu gën a bëgg na nga féete ko fa mooy jàppale sëñ daara yi. Kon maa ngi lancé boobu appel sëriñ bi di ko joyal ci koo xam ni wax dëgg Yàlla yëg nga li la sëriñ bi defal ci dëkk bi te muy ak xéewal. Wax dëgg Yàlla ñu bàyyi xel nag sëñ daara yi bu baax a baax, taxawu leen. Waxuma ne taxawu leen ci seen jëmm yi, waaye taxawu leen ci fañ ne mooy seen mbaar yi alxuraan yi fexe ba mu jag, seen wanag yi fexe ba mu baax. Ndax kat wax dëgg Yàlla nit xëyul nekk ci lu gën loolu. Ñoo ngi jéggulu dagal ngant kàddu gi di jéggulu, amoon nañ yéene mu gën a yaatu, waaye na ngeen ñu jàpp ni dañuy jéggulu. Lu ñu wax rek ak xër lañ am ci yéen. Bu njuumte amee ñi ma jàkkaarloo laa sopp. Waaw, boo soppee koo xam da ngaa jàkkaarloo moom booy wax foog ngay jànnaxe. Waaye ñu ngi jéggulu di leen ñaanin ngeen jéggal ñu sëñ bi toogaay bi. Wax naa ko maam sëñ bi ñëwal ko, buñ sañoon toog ci basan gi, buñ sañoon toogit ci li gën a suufe, ndax bëgguñu leen a tiim mukk. Waaw, ndax yéen moom bëgguñu leen a tiim. Waaw, wax naa ko sëñ Abdou Lahad, du jubluwuma ci wax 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 ngir bëgg a wax rek, waaye dama cee jublu ngir bëgg a wane ni ñun yoon wi ñu jaar feeñalal noonu. Man dama ko ni fàttalikuma fu ma ameem tudd te ab sëñ daara tudd ko, maanaam sëñ daara yi nekk sama kër, su ma ameem kër wallahi ñoo koy tudd. Li ko jiitu sax maa ngi dému, maa ngi yónnee koo xam ni booba ma tax daara ja taxawagul, ku ñuy wax sëriñ Fallu Ñang, di sëtub sëñ Fallu mu sëñ Cheikh Ñang, sëñ Fallu. Waaw, démb dama ko woo yónnee ko koo xam ne moom moo ko tuddale woon Dakar, mu waroon a xumb lool. Ma ne ko, ma ne xale bi war naa am 16 at. Cheikh Amadou Bamba laa ko tuddee woon, mokkal na alxuraan Bokkoon na ci xale yi naafila, mi ngi def ren, def na entrée ba mi ngi jàng. Bi muy naafila ren ba pare mu génn romb ñu noonu yëkkati mag, ma ne ko yow moom mënoo ñoo jaay dara, ndax ñun ay sëñ daara ñoo la tudd si woon di ko tooñ. Sëñ Fallou Niang moom démb rek wane li la li leen war a jox te ngeen moom, man loolu rek laa ci jublu. Booba Dakar la tey yàgg na, dama ne ko kaay yow sëñ daara bi nga tuddal ma sama doom bi. Bi muy ñëw ñaari sëñ daara la àndal, fañ ko doon yóbbi bañ demee sax xaw nañ ñoo noonu laa ko mën a tudde, bañ ñu xooleeg suñuy mbubb yi ñi ma indi, wax dëgg Yàlla xaw nañ ñoo xeeb lool. Loolu naa ko mën a waxee wallaay, waaye maa ngi seede ni waaw ñi xaw nañ ñoo kii lool, waaye man mi xam la ma ca doon sàkku am naa ko. Waaw, mooy lañ ci doon sàkku am nañ ko. Kon ñu war leen a jox cër bu rëy bu rëy rëy rëy. Bañ ca jógee ba samp kër gi it wallahi kenn mosu faa dugg tudd kur sëñ daara yi. Waaw, fajar jotee ñoo koy tudd, te wax naa ko nag, buñ bëggoon tudd mu xumb wala mu jamono moom warees na koo mën a am. Waaw, kon lu ñuy def lu ñuy def rek ak lu mu mën di doon, yéen a ko yeyoo def. Waaw, yéen a ko yeyoo, yéen lañ war a jiital, yéen lañ war a teg ca kanam, yéen a war a taxaw lépp. Ñoo ngi sant tey gërëm tey jéggulu bu baax nag, di jéggulu, waaw, di jéggulu bu baax, di jéggulu. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaakaar naa ne yéen ñi teew li taxoon ma koy tuddee jataay bi, gis ngeen ne mate na ko sëkk. Kon nag ngeen ñaanal ko baax, ndax kàddu yi rek ku wax feeñ, ku wax feeñ. Li mu waxee gis ngeen man ko su Iqra bii lu ci waay bénéfice wu jariñu ko ci moom mi grâce à moom. Moom laa ci njëkk a waxtaan moom ci boppam, ndax damaa rafetlu am xelam. Dama ne ko yow nga yëkkati million jox ma ko, nga xalaatal ma, moom moo gën a, ndax Yàlla da ko dimbale muy ko laa biir te bëgg lu baax, te Yàlla dimbale ko yi mu dañ kumpa, xam lu bëree bëri, xam li ci biir, xam li ci biti. Xam nga loolu dafa am solo, ku xam génn xam lépp, xam daara ji, xam mbedd mi, xam dëkk bi, xam ñëpp, jaxasoo ñëpp. Kooku macha Allah bu la xalaatalee rek da nga boo ca jaaree. Lam ma waxoon nag ca laa jaar, moo tax réussite bi am. Yaakaar naa ne man ko Iqra ñëpp xamaloon nañ ne sëñ kii bii sax dama koy wax sëñ Mouhamadou Cissé Mouhalim Info, damay wax ne day mel ne lu fi yàggoon la. La ko waral nag mooy xalaatam moom mii ca la, ndax moom laa njëkk a waxtaan, mu teg ma ci yoon ne ma defe ko nii, defe ko nii, defe ko nii. Lam ma waxoon lépp nag maa ngi koy gis. Pakk yam doon wax ne dana am pakk yëpp, leeral la ma ba pakk yeeg fa ngay jaar ak ba mucc caag yëpp. Lu ci ñëw fekk na kàddu sëñ Matar ak xalaatam ci laay teewlu ba mën a wër loola jàll. Kon maa ngi koy seedeel mbooloo mi da xam ne moom mii ameel naa ko ak cant, waaye sëñ daar yëpp ameel nañ ko ak cant, ndax lii lu ci waay jariñu lu mu néew néew moom mii am na ci wàllam, rawatina nag mu cey jëf. Kon liggéey baa ngi noonu, ñi ngi sant yi sëñ Maxtaarum sëñ Modou Bousso Dieng, ndax moom it jëf ju rëy la ci jëf, ndax nii taxawaay bii mu am rek la am. Bañ demee wax ko ko daa doon yitteem, mu bëgg ko lool, rafetlu ko lool. Laata muy wax dara daa njëkk dugg ci biir néeg bi yëkkati ab amuloo teg ci suñ loxo, daale nag danaa leen jox ay terrain yoo xam ne fa ngeen koy defee te danaa ko ànd ak yéen. Moom mii mu yëkkati 2 millions jox ñu ko, ñu ngay tàmbali liggéey baa ngay tàmbali. Kon ngeen ñaan ba nga xam ne liggéey boobu yéen a jiñ ci am mooy dongo yi nga xam ne dañoo ne ci mbedd mi di taxawaalu, di ne ci restaurant yi, bu àggee gone yëpp ñu leen di jël ànd ak ñi ñu war a àndal, ñu leen di yóbbu foofa di saytu seeni waajur, di saytu seenu njàng, di leen jàngal, wutu ko leen fay teete, di leen delloo si, di waxtaan ak ñoom. Ku mel ne sëñ Abdoulaye ne ñëw fa di yedd gone yi, di waxtaan ak ñoom ba génnee ci ñoom lépp loo xam ne warut a nekk ci seenu xel, di leen jàngal ba keroog ñuy gis seeni sëñ daara ak seeni waajur. Bu ko defee li nga xam ne nag mooy taxal deru daara muy gone yi ne ci mbedd mi, loolu lépp ñu ànd ñun ñëpp, ñun sëñ daara yi ak soppee Alxuraan yi, ñu dindi ko. Kon xam naa waroon na maa jox sëñ Mamour kàddu gi mu wax, sëñ Mamour Diouf, waroon naa jox sëñ Xaadim Touré, waroon naa jox sëñ Seexuna, waaye ñoom ñëpp ñun ñëpp dañoo tëgg suñu kàddu rek joxoon ko sëñ Matar mu waxal ñu ko. Te yéen xam nañ ne darse bi sëñ Abdou Lahad ñu ngi koy jégalu bu baax, ndax dañ koo dagge fu am solo. Ñu ngi jégalu ñëpp, journaliste yi Mouhalim Info ñu ngi fi, waa Almouride yaa ngi fi, waa Leer yi TV ñu ngi fi, sëriñ Babacar Samb mi ngi fi, sëriñ Ousmane Soulan Kelkom Matin, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, te xam ne it yéen seen taxawaay dafa rafet lool, ndax lii ñuy def nii mel na ne ci ruq lañ koy defee, waaye su ngeen ci jëfee rek yaatal ko, ñëpp dañ koy daal di mën a jëriñoo. Kon asalaamaaleykum. Sëñ Mamour daa waroon a ñëw, te xam naa ne sëñ Mamour mi fu mu teew rek moo fa représenté sëñ Mamour. Kon dañ koy jox te sëñ Mamour it li ma leen wax na ngeen ko ñaanal ñaan boo xam ne di ngeen koy tuddee ci xol, ndax barki dem bi ma ko fekkee fii ci kanamu sëñ Mamour dama ko wax ne ko yow de murid yëpp amee nañ la njukkal ak cant, ndax li waral mooy ñun dañoo amul lu dul sëñ bi. Sëñ bi mooy suñu sag, mooy suñu lépp. Képp ku bokk ci njaboot bi nag di dox doxin yi nga xam ne sëriñ bi Daana ko doxe. Loola da ngay doon fierté ci murid yi, ndax koo xam ne bu yoon wi laajoon bakkan nga joxe sa bakkan, yaakaar naa ne képp ku koy suuxat ak ku koy jëmmat, te yaakaar naa ne ku ñu sëñ maam sëñ Murtala mooy sa waajur, yaakaar naa ne da nga war a jàmbaare. Waaye sëñ Maam Mor da jàmbaar la, ndax fu sëñ maam sëñ Murtala bàyyi woon liggéey bi moo Al Azhar, yóbbu na ko, yokku na ko, yaatal na ko ba def ko ba àgg ci université. Yaakaar naa ne loolu doy na sëkk. Nga xam ne lu war a mel 4000 nit yoo xam ne état bi indi nañ ko ci université bi, sëñ Mamour yor seen lépp, di leen jàngal, yor seen logement. Yaakaar naa ne loolu, yaakaar naa ne kenn lu yéeme la, yéemul ci loolu. Waaye li sëñ Matar di def nii muy ay jëf yu am solo, da koy def ci sëñ daara yoo xam ne sëñ Mamour mi waxtaan nañ ci barki démb, yoo xam ne kenn du ko yëg, du bëgg sax kenn xam ko. Jekki-jekki ñëw ci daara, daal di yëkkati alal ju bari def ca, jekki-jekki jël béye màkk jox ko sëñ daara, wala mu jël béye màkk jox ko jàngatu xasaay, te bëggul kenn wax ko, bëggul kenn tudd ko. Waaye nag li ma waxoon léegi rek ci njëlbeen mooy ñu mel noonu bu ñuy def lu baax dañ ko war di wax, ndax boo duggee ci internet bi yaa ngi gis ñuy wax leneen, di saaga ay ñeneen, di saaga ñeneen. Ñii ñu am nag ñuy baax, nañ leen favoriser, di leen waxtaane, di leen di fese seenu baax yu baax yi ñuy def. Bu ko defee ñu xam ne kon lu baax naka jëkk mi ngi fi, ñeneen ña mel na ne ñooy wax leneen, waaye ñu baax ñi ñu amoon ñi ngi fi di def lu baax ba tey. Kon sëñ Maamoor laay jox rek ci tënk, bu ko defee mu wax ci kàddu sëñ Maamoor rek.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu sama kilifa yi ma toogaloon ba tey, ci jégalu baax, di jiital sëñ Maxtaar ak sëñ Xaadim ak sëñ am sëriñ. Comme ni ko sëñ Maxtaar waxee, suñ kilifa rek, di suñ mag, di suñ jëwriñ, di suñ lépp ci ëtt bu tedd bi ñu toog tey, ñu jégalu baax toogaay gi ci kaw it. Nuyu sëñ Abdou Lahad Ñang ak mboolem sëñ daara yi ma fekk yëpp. Waaw, dëgg Yàlla mënoon nañoo may jël kàddu gi nag, waaye comme dañ ci am digal rek, faw ñu sànni ci kàddu. Di sant sëñ Maxtaar mi jenn bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam lool, wéeral ko, sàmm ko, aar ko ba lim yéene liggéey lislaam jaaree ko ci njàngalem Cheikhul Khadim, Yàlla na ko Yàlla defal ko koy njortam. Wax dëgg Yàlla ñun de dañoo sant Yàlla lool biñ ñëwee fii dajeeg moom, ndax it di ko seede mbooloo yi, di ko seede maam sëriñ mi ak bëggam lu baax mu nekk luñ xam, dund ko moom fii ci Sénégal, dund ko Europe ak fu baree baree bare. Tey wax dëgg Yàlla jëf moom damay wax la sëñ Saliou waxoon rek, jëf bu ko Yàlla nangoo borom da koy fàtte. Wax dëgg Yàlla ñun ñii de toog nañ ba tàyyi mu yónnee ñu ab ceeb bu bari boo xam ne wallahi azim nit ñuy woor ñi sëñ Matar Jenn la ko jox. Te man dama ci sant Yàlla, te bu ma ko daan jox it xam naa ne su ma ko waxee fi ma ko def da ci sant, ndax it daanaa ko jox sëñ daara yu bari yoo xam ne sëñ daara yi moom sëñ Abdoulaye Niang mais xam na ci dara, dama ci bari ay wóolare te Yàlla rek tax. Lenn daal dana ma xaw a met lool, genn kilifa barki démb daf maa joxoon ab biir Màkka ne naa ko joxal ab sëñ daara. La ma ci metti mooy damaa yéex a ñëw fi, waaye bu jotaay bi jiitu woon kon damay xool fii tey ci sëñ daara yi kenn jox ko ci. Waaye wax dëgg Yàlla fekkoon barki démb la nga xam ne tey nga xam ne jotaay naa ci sëñ daara yi, kon damay wax sëñ Xaadim wala maam sëriñ tànnanoo ci sëñ daara yi kenn. Waaye nag bu yoon jeexul waaxusul li jeex, incha Allah Yàlla nañu Yàlla mottali suñu yéene. Ëtt biñ ko defee it ku ne xam na ne borom ab sëñ daara la woon. Sëñ Mamour mi kii di wax it, kuñ ne kuy sa maam ñu ne sëñ Daam Abdourahmane Lo nga xam ne moo yoroon daara sëñ Tuubaa. Wax dëgg Yàlla boo bëggee alxuraan kon du la bett. Te jataay bi daf maa waxoon dana ci ñëw, te maa ngi jot na ba ñuy jeexal xëy na mën naa mu ñëw, soo wutee maa ngi téye sama téléphone, ndax bi ko maam sëriñ waxee li barki dem fii ci néeg bi da cee am yéene lool, ne ma damaa bëgg nga jaxasool ma ak ñoom, luñ nekk ma xam ko, luñ soxla yi ma ko yëg, ndax ronuma baas bu gën baasu alxuraan. Bu yonent bi waxutoon xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allamahu, borom dëkk bi li mu digle ci alxuraan rek jar na lu ne. Te Cheikh Mahamadou Mourtada toog nañ fii ma dégg mu wax ci làmmiñu boppam ab sëñ daara bu mu doon jox dara. Keroog maa ngi toog dafa wax ne bu ma sañoon ku nekk ci alxuraan di liggéey maa lay yoroo sa lépp. Wax dëgg Yàlla loolu it la sëñ Abdoulaye waxoon, nit melut ni mu wax, ni mu jëfee rek la mel. Ku nekk xam na sëñ Mourtada ni mu leen liggéeyee ci alxuraan. Kon bu ab taawam ñëwee yenu alxuraan noonu, jàppee ko noonu, bëggee ko noonu, kon wax dëgg Yàlla dama ci sant bu baax. Te man mën naa ci firnde, maa ngi koy wax sëñ Xaadim yi, bari na sëñ daara yi sañ fii daara yu bari ba ñuy teg xeeree man maa ko ci yóbbu te xamu leen sax, ndax daf may wax ne ma lu jëm ci alxuraan lu leen loo ci xam comme jaxasoo nga ak ñoom, xoolal ma lépp luñ ci war a def nga wax ma ko, lu ma ñàkk-ñàkk jot buñ mënta jot ci man it yow loo jot ci man luñ xewle naa ko yëg, te su ma ko yëgee dinaa ci def la ma war a def. Te loolu wax dëgg Yàlla damay sant Yàlla bu baax ci maam sëriñ barki dem bi ma teewee fii, ndax bi ma ñëwee keroog dafa jàpp ne maam sëriñ mi ñoo fi dajee sax, waaye daa jàpp ne ñoo ànd. Mu ne ma léegi kon li ma la doon wax léegi waxtaan ceeg moom ngeen xool ni ngeen koy organiser ci sëñ daara yi, ndax su ma sañoon sama liggéey di jëm ci ñoom ci lu baree bari. Maa ngi fàttali ko rek sëñ Moustapha Guèye Njaareem, Yàlla na ko Yàlla yërëm, keroog ba ma fa àndee ak moom dafa wax lu am solo, dafa ñëw sëñ Moustapha Guèye yëkkati xaalis bari jox ko moom sëñ Maam Mor mi. Sëñ bi ne ko déedéet, ku nekk ci alxuraan man du ma lekk sa xaalis, daal di yëkkati war xaalis bari def ci enveloppe ne ma jox ko. Keroog sëñ Moustapha Guèye sax du ma ko fàttali ko, ay kaamil loxo la ko jox, ndeysaan sëñ bi jox ma ko, ne ma daal li may dimbalee donte amoo jot yaa ngi ci liggéey bi dee ma jaxasoo ak sëñ daara yi, lépp lu war ci ñoom rek naa ko yëg. Kon wax dëgg Yàlla loolu moom ak sant Yàlla. Ñuy sant bu baax nag, di sant di delluwaat di sant sëñ Maxtaar mi, di sant maam sëriñ ci jëf ju am solo ji, ndax it Comme ni mu ko waxee rek, doomi soxna moom dara jiituwu ci jàng alxuraan, jàngale ko ak taxawu sëñ daara yi, te gis nañ ci, dégg nañ ci yu bare bare, donte gis nañu gisee loolu, ndax jamono ji moom la sëñ bi waxoon rek, ku nekk ca la la war, xëy na mën naa am jot du am, waaye wax dëgg Yàlla bu jëmm yi gisee wuti xol yi ñuy gisee, te it jëmmam ji taxul ñuy teg ñuy wax, duñ wax luñ gëmut, luñ xam la ci moom, yàgg ko moom, yàgg ànd ak moom fu bare bari, ñi ñu ko xamee nii ak ñi ñu déggee mu wax nii, ci loolu dong la ñuy séntu ci moom, bëgg lu baax ak def lu baax ak taxawu alxuraan. Kon sëñ Matar, yàlla na la Yàlla gën a dëgëral, yàlla na la Yàlla gën a sàmm ba li nga yéene ci tool bi Yàlla defal la ci kaw sa njort. Ñun ñëpp ñu ànd ko, ñun de buñ sañoon loo nekk ñu nekk ca, ndax it suñ mag nga te doyloo nañ la te bàyyi nañ la xel te Yàlla rek tax. Yàlla na la Yàlla sàmm te aar la ni mu am sàmmee ba dëkk bi, sàmmee ko borom dëkk bi, Yàlla na la ko Yàlla defee. Sëñ daara yi ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaar, di feddali suñ kóllëre ak yéen. Ñun it buñ sañoon, naa ko wax maam sëriñ, lépp lu ngeen nekkee ñu ànd nekk ci ay yéen, donte am nañ suñ ñaar dërëm wala suñ juróom dellu ko ci, ndax it xamuñ lu dul alxuraan, bëgguñ lu dul alxuraan, comme ni ko sëñ Maxtaar defee, li mu ko waxee rek, ndax luñ am lu ne alxuraan a tax ñu am ko, ndax bu ñu Yàlla defalee tawfeex ñu jaxasoo sëñ Murtala, sëñ Murtala alxuraan moo tax ñu jaxasoo moom. Kon bu ñu yenn teraanga yi yombee yi, dañuy ñaan Yàlla lépp luñ ci amit Yàlla buñ ci bew, Yàlla nañ ko doolee ci alxuraan ak ñooñ alxuraan, te jiituwu ci sëñ daara yi, ndax it ñooy defar nit ñi. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfeex yaatu. Ñu ngi sant maam sëriñ bu baax a baax. Xam naa incha Allah sëñ bi naa ko jotal lii, njort naa ne bala ñooy jeexal xëy na mën naa mu ak si sax. Ñu ngi ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di sàkku ñëpp ñaanal ko Yàlla sàmm ko, aar ko ba li mu yéene lislaam suñu borom defal ko dul ko njortam. Barke Cheikhul Khadim, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu baax, di sargal mbokk yëpp rek. Jërëjëf.
Waaye nag buñ fàtte it, buñ fàtte, am na koo xam ne it buñ ko fàtte, maa ngi jéggulu, sëñ Cheikh Awa Balla Diop kenn la woon ci mbooloo mi, ñi ko sosoon ci la bokk. Nañ ñëpp jàngale, buñ noppee kenn ku ne ba lañ koy jóg ne jàng fukki Ixlaas ak benn def ko addiya. Bu jàmbaare woon ci mbooloo, kenn du ko fàtte.
Ñaari yoon lañ ci jël. Benn yoon bi ci njëkk moo leen tuddee, borom xam nañu ko sédd def ko ñaari xaaj, muy tariqatu tawsi'il kulli. Tawsi'ul kulli boo ko déggee mooy alquran jëpp ngay séddale def ko ay bind. Bind mooy li mooy leçon bi gone gi jël par jour. Loolu nag def nañ ko ci 767 cours, mu war koo jàng moom gone gi ci maanaam 3 at ak 10 weer. Boobu nag bu ñëwee ci détails yi day leer bis bu ne lam ci war a jël. Ndax année bu njëkk bi gone gi da ciy fer iji, da ngay fexe ba mu fer iji. Fer iji mooy mën a liir, mën a fer iji, astafurlah, fer iji mooy mën a tudd araf yi, kanam araf boo ko laaj mi wii lu mu doon mu mën la ko wax ba noppi mën a liir bu normal, ba noppi it na fexe ba mu egg ci sabisme. Loolu la koy toppee di wéy. Bu ko defee da ngay dem ba léegi ñu ngi dépendre nag ci gone gi, bind bi nga koy jox boo ko respecté bu ñetti at yi di natt ak 10 weer yi gone gi day wàcc, te ñaare bu wàccee sax na day mokkal. Boobu mooy yoon bu njëkk bi. Yoonu ñaareel bi mooy dañ ko def ci ñu ci tariqatu salalim as-salaasa, dañ ko def ci ay race, maanaam ay classe. Maanaam gone yi ngay yor ci daara ji boo leen di xool ñetti xeet lañu. Am na ku neex xel lool, am na ku naqari xel lool, am na ku nekk ci digg. Léegi kenn ku ci ne nag dañ lay proposé yoon wa ngay jaar. Bu dee ki neex xel lool, am na yoon woo koy jaaree woo xam ne nii mooy gën a gaaw pour wàcc. Ki nekk ci suuf am yoon wax mooy gën a yéex, am ku nekk ci digg bi boo xam yoon wi ñu koy jaar mooy gën a yéex. Loolu daal ñaari yoon yi la ñuy globalement moom mooy yi nga xam ci dañuy jaar incha Allah pour kii ci gone gi.
Kon ñi ngeen di formé mën nañu ko sottiwaat noonu.
Waaw, mën nañ ko.
Mën nañu utiliser maanaam technique bi ngeen utiliser.
Waaw.
Ñi ngeen di formé.
Ñi yow nag laaj bu am solo nga wax. Wax nañ leen ne leen liñ leen di formé yéen bu ngeen ko jëlee, ñi fi toog di sëñ daara ay jàngalekat ñi ngi xam-xam, mais dañ leen waru yoon. Sëñ daara bu ñëwee toog liñ koy jox, am na koo xam ne moom mosu ci am ay xalfiyaat, mosu ci am benn base, kooku dafa soxla liñ koy jox ndax mosu ci xam dara. Mu am koo xam ne amoon na base bu dëgër, jàngale jàng def na ay résultats, kon kooku bu toogee dafay dolli. Mu am koo xam ne nii nag moom ñëwul sax nag ngir jàng, bal dafay ñëw ngir participer. Moom dafay ñëw ci mbubb mi sol mooy mbubb mi kuy formé wu, waaye moom day dafa Yàlla mën na ko dogal mu ñuy formé. Kooku nag dañuy soxla bu leçon bi jeexee ci bañ ubbi buntu ñu joxe ay laaj ak ñu di xool lu muy leer lu yu mel noonu. Kooku dañuy soxla mu def contribution bu am solo bu jëm ci wàllu lam yor mu andi ko. Ko defee loolu ci njëlbeen dañ koy xam daal. Kon li ñuy joxe effectivement ki nga koy jox mën na koo jël, mën na ko jël.
Waaw, maam Serigne Dia, mudiru markas Iqra li takwin wa taalim alqurani wa istiqbaal turaani musallin. Tey ñu ngi fii kër Cheikh Mamadou Mourtada ngir yëngu bi nga xam ne markasu Iqra ci taxawaay yi muy def ci dëkk bi jëm ci daare alquran yi.
Nga baal ma soo ñu ko doon kiyal ci wolof yi dina gën a yomb ci ñun, parce que jànguñu arab te buñ ko bëggee traité moom foofu mu am ñu bañ a dugg ci Kàllaamay arab bi daal ni mu gën a féete, wala boog loo ci wax ci arab boo ko mënee traduire wolof bi mu jot, c'est bon.
Kon centre la buñ tuddi Iqra, muy yëngu ci di tàggat sëriñ daara yi ci wàllu jàng ak jàngale, nu ñuy defee ba gone yi ñuy jàngal njàng mi gën a jaar yoon ci mokkalin wi, ci nekkin wi, ci lépp, ba nga xam ne daal dañ leen tàggat ci ni ñuy jàngale ak nu ñuy jàngee.
Alors lan moo tax ngeen jàpp ne dina am solo ngeen tàggat jàngalekat yi ak ban impact la mën a am ci ndongo yi?
Waaw, li tax ñu jàpp ko mooy bépp métier ci àdduna dafa laaj nit ki bala koo def ñu formé ko ci, rawatina nag ku yor ay doomu aadama di leen jàngal, di leen yar, kon warees na leen a formé. Ndax gis nañ ne ci jamono bari na loo xam ne mi ngi am ci daara yi, buñ gëstoo ba xool ba def itit, gis nañ ne li ko waral mooy ñi ñuy jàngale mën naa am ñu mokkal alxuraan, waaye ñàkk a def formation dana tax ñuy jëflante ak xale yi jëflante boo xam ne laajut maanaam ci njàng, maanaam li ñuy jëflante ak ñoom sax jëmul ci njàng, te loolu li koy waral mooy manque de formation. Formation moo lay may xale bi buñ ko indee nga mën koo jàngal ci diir bu gàtt mu mokkal alxuraan, maanaam mën a jàll ci yeneeni xam-xam, waaye nga mën koo yar yarin woo xam ne doo ko sonal. Looloo tax sax ñun biñ ñëwee suñ sembul wala suñ sixaar wala suñ màndarga dañ koo def aslaxtaxaali bila tixaali bi di xiyaali bila bukaay. Ñaan gi nga xam ne sëriñ bi ñaanoon na ko te mooy nañ fexe ba njaboot gi du jub xocc tege ci yoon, te bu kenn am benn mettit, bu kenn jooy. Ñu gis ne loolu nag li koy jëmmal wala ñu mën faa àgg, loolu ci formation lañ koy jaarale. Moo tax tey ñu daje fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada di former sëriñ daara yi, muy mbooloo mu takku bii di ñeenteelu promotion bi nga xam ne dañ leen tàggat ci nu ñuy defee ba jàngal leen ci ahkaamu tajwid ba rafetal njànginu alxuraan yi njàngin wu rafet. Waaye dañ leen tàggat ci yoon wi nga xam ne ci ngay sóob xale bi ba nga xam ne at yu néew gën gaa bëri 4 at bu ko fi xale bi amee dana mokkal alxuraan mokkalin wu yéeme. Waaye dañ leen tàggat it ci ni nga xam ne gone yi dañu wuute ci ay xel, moom xam-xamu sociologie ci wàllum xel, nooy jëflanteeg xale bi ba doo ko duma, ak nooy jëflanteeg moom ba mën a def ci moom xam-xam, naxanteeg moom, def ci moom ab yar te duma yi du metti. Ni ki noonu it saison dañ leen tàggat ci wàllu saison nu ñuy saytoo daara, ndax daara boo fa duggee la fa nekk dafa bëri, ñuy liggéey ca daara ji, muy gardien ya, muy jàngalekat ja, muy donge yi ci nekkin wi, bagage ya ba ca alal ja, koppar bay dugg ca daara yooyu lépp muy saison, nga xam ne lépp lu ñuy doxal muy entreprise wala muy daara wala muy kërug liggéeyukaay bu mën a doon, laaj na ñu tàggat nit ñi te nañuy yore kër ga ba mucc ayib.
Lim ñi ñuy tàggat ñaata la?
Waaye li ñuy tàggat fii ma ne ñu ngi ci fii tey jii 70 personnes tàggat nañ leen fi. Lu jiitu loolu nag daanañ def benn bu ci nekk promotion bu ne danañ def 100 personnes. Li tax ñu indi ko 110 personnes it, dañuy bëgg buñ fiy jógee buñ leen saytoo kenn ku ci nekk lan lay jàngal nga mën caa am ak xereñ bu baax ba nga xam ne buñ jógee fii danañ mën a nekkaat ci seeni daara. Ñi ci amuti daara yi ñu fexe ba orienté leen ñuy jàngale ci daara.
Bu ñu jógee ci tàggat bi, am na ay projet yoo xam ne am ngeen ko, surtout ci tànk yi nga xam ne dañuy daw wala du ñu xam ci seen daara fu mu nekk. Projet yi xam ngeen ci toll ak lan la exactement?
Waaw, ni ki noonu xam nga markas bi yëmul ci tàggat rek, waaye gone yi nga xam ne dañuy dawee ci mbedd, ci daara yi ne ci mbedd bi, dañ leen di accueillir, di leen jàngal, di leen gëstu, di gëstu seeni waajur, di gëstu it sëñ daara yi leen doon jàngal. Diir bañ fay nekk it dañ leen fay bàyyi di leen jàngal en même temps di gëstuwaale ba xam kañ la ñuy feeñ, buñ feeñee ñu delloo leen. Loolu nag am nañ ci ay projet yu yaatu. Projet bi sëñ Maxtaarum sëñ Modou Bousso Dieng, ñu koy ñaanal suñ borom yàggal ko te wéral ko ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu koy ñaanal mu yàgg fi, waaye jaar ci sëñ Modou Xabaan bi ñu joxee ndigal ci ñu liggéey liggéey bi, moom moo yëkkati ñeenti terrain jox ñu ko fee ci wetu daaraam ja ca Tawfeex, ñu tàmb yëkkati alal boole ci sëñ Maxtaar Jenn mi ngeen gis léegi, moom it yëkkati 2 millions. Fii may wax yow nii, boo demee sànce ba ña ngay móol di tàmbali liggéey ba. Kon loolu projet la boo xam ne dañoo bëgg bu àggee mboolem gone yi ne ci restaurant yi, ne ci mbedd mi, ne ci garage yi yëpp, ñu leen di mën a jël di leen yóbbu foofa di gëstu seeni waajur ak fañ doon jàng. Waaye markas bi yemut ci loolu. Kenn ku ne xam na ne ku jàng alxuraan ba pare bëgg a jàngale it, fi jamono toll, képp ku bëgg dara xam nga fa ngay jubali wuti ko. Kon jaadu na nag ci doxeenu jàngale alxuraan, ku bëgg a jàngale nga bañ a sonn ci wut barab. Kon boo ñëwee ci markas bi Mi ngi Kër Ñang. Boo ñëwee ne damaa bëgg a jàngale, danañ la gëstu, laaj la foo dëkk, ku la jàngal, ndax mokkal nga Alxuraan, topp sa siira, xool la ba gis ne war ngaa mën a jàngale. Bu ko defee ku soxla jàngalekat bi bu contacté markas, bu ko defee ñu wutal la foo jàngale. Loolu nag liggéey nañ ci liggéey bu am solo, ndax markas bi ñu ngi ko sos rajab 2023 ba rajab 2024, waaye def nañ ci recensement. Boo xoolee liñ ci feeñal ci xale rek war naa mat lu jege 1000 xale, 700 et quelque. Li fi nekk ci ay sëriñi daara ñu wutal leen barab ba ñuy jàngale mat na 118. Li nga xam ne formé nañ ko ci boobaak léegi ñu ngi ci quatrième promotion bi, war naa mat 300 et quelque yoo xam ne formé nañ leen ba ñeneen ña nga ci seeni daara, ñi ci des yóbbu nañ leen ci yeneen daara ñuy jàngale. Mu des sumb bi nga xam ne bu noppee incha allahu taala danañ xool pour leen orienté. Jërëjëf.
مني وسائدي رقيب عتيد في الجزيرة لك السر والرضوان مني وسائدي رقيب عتيد في الجزيرة.